Te mission bi mooy lan? Jihaad, combat la. Combat bi nag du yat, du jaasi, du paaka, mais résistance la, résistance. Xam nga, ñun tam suñu combat mooy xeex ak bakkan ak seytaane, waaye du xeexante ci suñu biir, du xeexante confrérie yi, du xeexante ci wàllu àdduna, mais fexe ba not sa bakkan ba du la defloo njaaxum. Ndax njaaxum bu nit def rek, ñaari seytaane la ak bakkan. Moo tax bu weeru kooree dañuy yeew seytaane, duñ ko yeewi lu dul koor gi jeex, waaye teewul toujours yaa ngi def njaaxum, bakkan a fi des. Loo def koor muy njaaxum rek, bakkan la. Moo tax toujours nit fu mu toll dafa war di muslu, di résister combat boobu, bakkan ak seytaane, ba duñ ko daan. Ba tey bokk na ci seen mission dëgër, parce que boo dëgërul ñu buddi la ca la nga nekk. Sénégal ñoo mel noonu, dañ lay fekk nga war sa fas, sa fasu naaru góor, ñu indi naaru góor ni la kaay wàcc ko, ñëw war suñu bos. Déedéet, boo xasee war fasu naaru góor, ku ñëw indi naaru góoram, da nga ko naan seetil ki waragul, man war naa ba noppi. Su indee fasu par, nga ni ko yu ma war moo gën wi ma indi, mu jeex, jërul xuloo. Moom seen mission ba tey combat la. Plan yi lay lalal ak ni ngay def ba di génn ci ak dugg fii génn fii, bu ci ne nga rëcc ko daw. Ak yeewu la itam, ndax ku yeewul ñu nax la. Waaye da ngeen koy def rek waru dof ba. Dof ba dafa am mbubu palmaan mu rafet sol ko. Benn waay ñëw nag bëgg koo nax, daal di indi benn mbubu baxaam bu ñàkk solo, ni ko nañ weccee. Dof bi ni ko nu nuy weccee? Mu ni ko dama lay jox sa mbubb mi, nga jox ma sa bos bi. Mu ni ko kon man nag? Mu ni ko sama bos laa lay jox. Mu ni ko kon yow nag? Mu ni ko sa bos laay jël. Mu ni ko kon man nag? Mu ni ko sama bos laa lay jox. Mu ni ko kon yow nag? Sax ci kon man, kon yow, kon yow. Waa ji ni ko ay dof nga, waaye doxal fële. Xam nga kooku dof bu muus la. Yéen itam da ngeen di muus, il faut ngeen yeewu ci jamono. Waaw, xam piège yi ñu leen di tendre, ngeen di ko tëb ndànk-ndànk te du ngeen ca boole wax. Loolu mooy seen mission. Seen mission effort la bu dëkk dëkk, ndax ndaw moo mën di def effort. Ñun mënatuñ ci dara. Gis ngeen li fi toog ci mbooloo, ñi ciy mag buñ leen tànnee ëpp ñu 100. Bu ngeen déggoowul, joxante loxo, jaar yoonu njub li ñu fi mag ñi tracé, li ñu doon dox yëpp day yàqu. Su ko defee, wax naa leen ni laajatuñ leen programme. Gis nga, ñu bari dañuy présenter programme, projet, mais projet kenn du ko présenter, résultat la ñuy présenter. Lii laa fi def. Fex leen ba di ñu présenter résultat. Lii la ñu réaliser, lii la ñu leen indil ci jëf. Tey jii waroon na fekk ngeen ni nu fii ba Mboro bay nañ ko légume, pomme de terre, oignon, chou-fleur, chou pommé, tomate. Tey na gën a waroon na fekk ngeen takku ba kenn ku nekk am na benn tool boo xam ne yooyu la cay def. Loolu mooy résultat. Tey jii waroon na fekk ngeen man ñu présenter benn ay école wala ay jàkka ni ah, lii de mbooloo mi ñoo ko réalisé. Ay yarukaay fu ñu yare xale yi, fu ñu leen di jàngale diine, fu ñu leen di wattuloo alquran. Loolu lañu soxla ci yéen, mais soxla wuñu rek projet, projet, projet bu àggul ba kañ.
Loolu ngeen bàyyi ko xel, ngeen fexe ba jox ñu ay résultat te bañ ñu jox projet wala dañu jox programme. Ngeen xam ni yéenay yaakaaru xadara bi. Su doon compte, xadara bi doon compte, ñu ni yéenay rasid ba fa nekk. Compte bi kat dafa jeex, amul njariñ. Compte bi kat 10 milliards nga ci, moo am njariñ. Kon yéenay xaalisu compte xadara bi, su ngeen ci demoon rek du baax. Yéenay force bi nga xam ni itam ci ëllëg diine Sénégal, tarixay suufiya yi fi nekk, ci yéen lay sukkandiku pour mën a dem. Te gis ngeen réew yëpp ngi tàkk, Sénégal rek la Yàlla musal ci tàkk googu. Gis nga xam lu ko waral? Yaru mag ñi ñu fi bàyyi ñooñu musal ci loolu. Yéen yéenay gongikuwaayu tedd nga xadara bi, yéenay richesse am bi gën a cher, yéenay capitalam. Te nee nañu wax ma sa ndawi réew, moo wax la sa aveniru réew. Wax ma sa ndawi réew nu ñu mel, ma wax la sa aveniru réew. Moo tax ci yéen ndaw ñi ci la peuple sénégalais di mën a am fierté, mën a am puukare. Te nee na na ngeen xam ni diine l'islam, tariqa tijaan, xadara Seydil Hadji Malick mi ngi muñandiku nekk ci yéen lu baree baree bari ci ay taxawaay yu màgg ak ay tedd nga yu ngeen def ci biir société bi. Mi ngi muñandiku ci yéen ngeen gën a yëkkati mbiram. Muy li leen Moustapha junju léegi, bu ngeen dogoo rek dem. Xamu leen ni miir bi maa xëy rek ni nañ ko def, 24 jours laa ko def, ànd ak ñu am volonté rek nu def ko 24 jours. Miir bii mu wër jumaa ji yëpp ci 24 jours. Bu ngeen dogoo rek dem, ku dogu dem, ku dogu dem. Mais nag dëggu googu nag moom ngeen war a jàng d'abord ni ñuy dogoo. Yéen la ñu yaakaar réer yi ci këru diine yi, parce que këru diine yi.